Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbale ñu si feebar bi nga xam ne vraiment métti na trop, parce que tim kilifa yu bëri ñu ngi dem te dara warul ko lu may feebar bi. Bon, lii problème bi mooy li nga xam ne médecins yi ñu ngi koy wax pour ñu topp ko, nañ ko topp. Métti na, mais buñ ci jàppee rek dina jeex. Waaw, te et puis ñuy ñaan Yàlla rek année 2021 bi vraiment mbas bi daal dem ba ñu nit ñi mën a jublu si seen liggéey, parce que tim lim fi bloqué bëri na trop, parce que activités yi tim demeetul noonu, économie bi wàcc na, gars yi mënatoo jaay dara, mënatoo jënd dara, kenn mënatul voyager, kenn mënatul indi benn bagage. Vraiment loolu tim lépp population mu ngi koy subir, te loolu yëpp feebar bi la. Donc dañuy ñaan, bon, lépp li nga xam ne médecins yi wax nañ ko ci nga xam ne loxo yi set, distanciation bi et puis regroupement yëpp ñu bàyyi ko daal, gën a góorgóorlu rek, jàpp si bu incha Allah bu ñu gën a góorgóorlu rek dina jeex wala dana gën a wàññeeku. 2021 bi atam naataange, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, Yàlla yokk xéewal yi, yokk mën-mën yi, may ñu fanu gudd ak wér-gu-yaram, surtout la santé. Vraiment ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla may ñu vraiment atam jàmm daal. Waaw, merci beaucoup.